Kuy amati ren mbégte ak kontaante rek ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam mbir mi nu mu demee ak fan la ponk mi toll. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir bu nga xamante ni mi ngi xew ca diwaanu Caajaay, ñeel benn xale bu góor bu nga xamante ni ab élève la, mi ngi doon jàngee ci lycée bu Caajaay, toll ci 23 at, di wékki turu Afay. Afay moomu nag doon waajal rek examen bii di baccalauréat, te nag xam ngeen ni nag bac mooy examen bi gën a siiw ci réew mi, waaye tamit mooy diplôme bi nga xamante ni daal ñu bëri daf leen teg stress, sonn ci ngir bëgg ko am. Moom nag nee nañu mi ngi nekkoon en classe de terminale foofee ne ci lycée bu Caajaay, waaye daal kooku daal li mu jël dogaret moo di yemale fi ay fanam, donte sax bakkanam rotul. Loolu nag mu nekk daal benn acte bu nga xamante ni bett na ko moom ci boppam, waaye tamit bett na ña nga xamante ni ñoom la nekkal, ndax atum 2025 bii la waroon ànd ak ay moromam jongante ngir itam nag wut diplôme baccalauréat boobu. Waaye daal moom gannaaw ay at yu nga xamante ni jàng na ko, gannaaw ay at yu nga xamante ni mi ngi ko doon jàng di sàkku xam-xam, rien que rek ngir préparer la nga xamante ni moom moo di examen baccalauréat boobee ne. Waaye nag malheureusement benn mbir dong daal di koy gàllankoor, mu di mbirum extrait de naissance, ndax nag moom dañ koo xamal ni rek kayitam baaxul, maanaam extrait de naissance bi mu yor baaxul. Loolu nag nekk daal lu nga xamante ni tey jii moo ko daal di affecté, ndax ni mu nekkandoo woon ak ay moromam di jàng di préparer examen bi comme ñëpp. Waaye daal neen daal loolu dañoo xëy ne ko daal sa kayit baaxul, kon nag yow mënoo def la nga xamante ni moom moo di baccalauréat boobu. Aljuma yem ak 27 ci weeru juin, ay élèves yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñu ngi foofu, képp daal ku ci amoon jafeñ-jafeñ ci sa itam nag kayit juddu, wax nañ la ko, xamal ne daal yow doo mën a bokk ci lii di examen bi. Xam nga boo doon jàng di waaj examen bac, mu wóor li leen ko yow da nga war a def bac bi, nga xëy ñu ne la doo ko def nag, loolu day naqari sa biir xol. Mu wàcc gis ay moroomam ñi kontaan naan ñoom maanaam seen kayit baax na, war a dem jongante ji ngir am examen boobu di examen baccalauréat bi. Malheureusement nag moom daal di ñibbi si këram, mbir mi jàpp ko, mu xalaat ni moom daal ab extrait de naissance bu nga xamante ne nag dañ ko daal di contesté, ndax neen daal kayit boobu baaxul, waral loolu tey jii nii moo ko nar a xañ la nga xamante ni moom moo jëm ci examen, mu am lu ko metti. Kon moom dèjà moom am na bunt bu nga xamante ni tëju na ci avenir am. Waaye daal mu xaar ba ginnaaw tisbaar mu ñëw ñibbi si këram, seen waa kër nekkoon di ko xaar añ. Waaye daal neen nag mu génn ndànk ne leen suur naa, dugaat ci biir néegam, jooyul, onkul, deful dara. Waaye neen daal dafa jël paaka rek daa di jam boppam ci biir. Neen daal gën gaa gàtt rek fukki jam-jam jam na ko boppam ci biir. Waaw, loolu nag dafa mel ni sax ku nga xamante ni daal dafa bëggoon génnee naqar bu nga xamante ni moom moo nekk ci biir xolam. Waaw, ndax moom li mu jàpp rek moo di naqar boobu daal naqar rek la ko mën a fajee. Par la suite naqar boobu nag ndeysaan mbokk yi dem ba jàpp ko. Ginnaaw nag bi mu jëmee ba am nag la nga xamante ni moom moo di lii di maanaam paaka bi ci biir, mu tàngal ndox bu tàng jër, ne encore mu jël lamset bëgg xotti la nga xamante ni nag moom moo di putam ngir rek bëgg a xaru moom xale bu góor bi. Ne fàttali naa leen sànq ni que nag moom leen rek moo ko tënk moo di këyit judd bu nga xamante ni moo ko waroon permettre mu def examen. Noonu neen daal kenn ci ay mbokkam rek moo ñëw gis mi daal di yuuxu, yuuxoo yi commencé. Waaw, yuuxoo yi commencé. Nee nañ daal noonu nag la daal di yeewee waa kër gi ci benn instant, ñoom ñëpp daal di ñëw jàpp xale bu góor bi yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca urgence ngir ret xeex diggante dund ak dee.
Ba sax jamono bii ma leen di wax ni moom mi ngi ci diggante dund ak dee. Waaw, lu ci mën ci am nag, ña nga xamante ni ñoom ñooy fajkat yi nekk foofu ci centre de santé bu Caajaay, fexe nañ daal ba def itam nag la nga xamante ni moom moo di premier soins yi. Waaye daal dañoo xam ni que nag ñoom mbir mi ëpp na seen loxo, ba tax ñu yóbbu ko fële ci l'hôpital Thierno Mouhamadul Mansour Barro bu Mbuur ngir nag àggale fa la nga xamante ni moom moo di paj mi. Waaye daal jamono bii may wax ak yéen, moom xale bu góor bi mi ngi ci diggante dund ak dee. Xamuñu nag lan mooy xew suba, waaye daal instant bii ñuy wax ak yéen daal mbir mi metti na lool. Waaw, ci noonu nag lañu commencé def encore ay enquête, laaj xale bu góor bi lan moo ko war a pousser tey jii ba mu def lii. Bi ñu remonté nag, peut-être ñenn ci ay xaritam ñëwaat ne kat moom kat xale bu góor bi démb dañ ko yëgaloon ni que kat daanaka du def examen baccalauréat, ndaxte kat moom mii di xale bu góor bi daal dafa daal di itam nag am jafe-jafe ci kayitam juddu, maanaam daal extrait de naissance am dañ ko daal di rejeté ndax conforme wul. Loolu nag ay xaritam nee nañ daal moom depuis biñ ko waxee daal gisoon nañu benn changement bu nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Waaw, benn changement bu nga xamante ni daal moom moo nekkoon ci moom. Lu ci mën ti am nag, loolu nag moom commencé nañ ko def ay recoupement ngir am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomu. Enquête bi itam daal di confirmer ni que ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di autorité administrative bu lycée bi daal d'accord nañu maanaam ay élèves yu bëree bëri, maanaam daal ñeel la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum extrait de naissance. Neen daal nag moom itam ci noonu lañ ko xamante ni que nag munoo def la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum bac bi daal mën a goo ko def ndax sa extrait baaxul. Te nag itam ñoom seede nañ ko xale boobu xale bu amoon itam nag engagement la, daawul daw jàng, daraan xëy heure wàcc heure, engagé wu, bokkoon daal ci nag itam nag élèves yu nga xamante ni tey jii kat ñoom ñoo gënoon itam nag sawar ci li nga xamante ni moom moo di jàng bi, di xaar rek bisu bac ñoo mu dem defi am ngir nag mën a àggali la nga xamante ni moom moo jëm ci étude supérieure am. Waaye daal mbokk yi, malheureusement bi nouvelle bi ñëwee daal moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji loolu la mujjee def. Waaye tamit nag mu nekk itam nag benn xol bu jeex ca ña nga xamante ni ñoom ñoo yor administration lycée boobu muy jàngee, ndax ñoom itam biñ leen waxee ni daal élève boobu daa bëggoon itam nag yamale foofu ay fanam daal, ñoom ñëpp dañoo am lu leen bett, ndax daal neeñ nag mosuñoo gis ab signe bu nga xamante ni daal signe de violence la wala signe bu élève bu incorrect ci jëmm jooju nga xamante ni tey jii kat moo bëggoon yemale fi ay fanam. Ci noonu nag loolu moo daal di jëm ca la nga xamante ni nag moom moo jëm situation boobu. Waaye daal ñoom ñëpp seede nañ ni que xale bu am jom la, xale buy wàcc heure la, xale buy xëy heure la. Waaye di ci mën ci am daal nag neen sax moom daal jamono bii mbir mi mi ngi gën a critique, cas bi mi ngi gën a doy waar ci moom, ndax daal nee nañ nag mi ngi fële nga xamante ni moo di ci hôpital di xeex diggante dund ak dee. Waaye nag lu ci mën ci am, parents yi itam nag ñoom jàpp ni daal yu mel noonu bu amee, est-ce que gënul woon tamit ñu wax ko ña nga xamante ni ñoom ñooy ay parents am, ñu xool ni nga koy gérer itam nag, xool ban anam la ñuy préparer lii di examen yi, ba bu ko defee daal ëllëg ci biir bu dee xale bi ay kayitam baaxul ñu xool ni ñu koy régler. Waaye daal waruñoo xaar nag ba dernier moment élève bi di jàll def sixième, cinquième, quatrième, troisième, seconde, premier ba terminal, kooku mosul am jafe-jafe yooyu mu ci jàll, ñu xëy un bon jour ne ko kat yow mii nii sa këyit yi nga yor baaxul. Kon nag itam nag neen daal d'une part est-ce que ni ñu war a toppatoowee parcours xale yi ci jàng bi, ni ñu war a itam nag dafay engagement ci itam nag itam la nga xamante ni moo di encadrement xale yi, est-ce que loolu mi ngi am? Ndax tey jii ñoom parents yi daal benn naqare dañu am seen doom ji nga xamante ni tey jii mi ngi ci diggante dund ak dee, te sax ñoom amatuñ ci yaakaar, ndax buñ ko teeloon wax ni que kat ay kayitam baaxul du xool beneen yoon bu mu jaar ngir régler lii. Waaye ñu xëy tey un bon jour ne xale bi kat say kayit baaxul à quelques jours de l'examen du baccalauréat, loolu na peut-être daal mën na ko def choc ba tey jii daal mbir mi daal di am. Waaye nag man nag sama itam gis-gis rek mooy daal nit ki rek ak lu mën ci am daal nga xam ni rek am na loo xamante ni àdduna bi lañ koy bàyyi, peut-être dafa gënul ci yow, loolu daal lañ ko jàppee. Waaye nag nit itam waroo yàqamti, ndax nag dañu naan Yàlla lu mu tegagul sa loxo rek dafa jotagul, amaana bu jotee daal loolee dinga ci daal di génn mbokk yi.
Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Rendez-vous suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.